Voilà, merci beaucoup, monsieur Diaw. Parce que duma Merci beaucoup. Allo, allo. Allo. Merci beaucoup, DJ. Merci beaucoup, DJ. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi ak teewaay bi, di sant Yàlla nag bu baax a baax bam ñu mayee tey ñu mën a teew fii ngir feddali suñu bokk, wane suñu ànd, suñu engagement ak accompagnement bi nga xam ni moom lañu am ak candidat Alé Thiam. Xëy na duñu dugg ci détails yi parce que lu ci bëri wax nañu ko, mais am na loo xam ne mënuñu ko bañ a wax. Li tax ñu ànd ak Alé Thiam dina jar ñu wax ci tuuti, te yéen ñii nga xam ne yéen ngi teew fi doy ngeen ci seede, parce que gis nañu ni monsieur Alé Thiam xëy na négul ba bëgg Njaañ rek doo ko def ci Njaañ. Loolu benn la ci li tax ñu ànd ak moom. Te yaakaar naa li ñu jot a wax fii léegi tamit day dal na xel, muy candidat boo xam ni néewul jox leen ma dëkk bi rek parce que damaa bëgg yor dëkk bi. Wane na xereñam boo xam ni mën na yor dëkk bi, parce que nit bu fekkente ni ab dëkk da nga ko bëgg a yor, nga wax fi nga ko jëmee, fa nga war a jaar yëpp nga jaar fa, ña nga war a àndal pour ñu jàppale la nga ànd ak ñoom, boo nee mën nga yor dëkk bi war nañu ko gëm. Xëy na nag li ci des mooy ñu dugg comme ni ko monsieur Diaw waxe, parce que yaakaar naa ne lii moom buñ ko tegee ci seen loxo, seen xel war naa dal ci bu ngeen ñu joxee dëkk bi danañ ko jëmale kanam, te loolu mooy développement. Kon ñu teewluwaat tuuti rek, ginnaaw bi mu waxee axe bi, wax na déjà ñetti projet, ñu ñëw ci projet ñeenteel bi nga xam dañ koo jëmale ci wér-gu-yaram. Mu nekk poñ boo xam ni dafa am solo lool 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 lool, ndax ñi nga xam ni dañoo teew fii ñëpp am wér-gu-yaram moo tax ñu mën fee teew. Ñi nga xam dañu tëdd tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Kon li ñu ci jublu ci projet bi mooy fexe ba ñoŋal wér-gu-yaram gi fii ci diwaanu Njaañ, ba nga xam ni képp ku feebar da nga mën a faju ci anam yi mu gënee. Boole ci itam ñu fexe ba feebar ba wàññeeku ci gox bi. Loolu yëpp ay yëngu-yëngu la yoo xam ni tënku nañu ko ci projet bi. Comme ni ko monsieur Diaw waxee, xam nañu ne Njaañ dëkk bu mag la, te am na loo xam ne am na fi ba noppi, ndax am nañu poste de santé boo xam ni wax dëgg Yàlla xëy na bu meloon nañu gënal it, mën nañ cee jàpp, ndax ku feebar ci dëkk bi boo fa demee di nga faju. Waaye dëkk bi nag population bi dafa xaw a yokk, te ab dëkk bu yokkee mbir suy dox da ngay dox nga ànd ak moom. Ba tax na am na suñu mbokku waa penk yoo xam ne ñi ngi doon nësër ab poste de santé ba sori woon ci lool. Ñu ni ñun de bu ngeen ñu joxee dëkk bi, loolu danañ leen ci accompagner bu baax a baax. Fépp foo xam ni suñu loxo jot na fa, danañ fa dem jooytu fa ngir loolu gën a mën a gaaw. Loolu benn la ci suñu poñ. Wax naa ko tamit, poste de santé bi dem na ba nga xam ni mënatul a dékku population bi yëpp. Ba tax na ñu xalaat ni am na benn population boo xam ne boo ko amee da ngaa war a wut lu ñuy wax centre de santé. Ni mu amee Daaru Musi, am ko Kokki, am ko Sàkkal ak feneen ak feneen, te ëpp ñu population, kon diwaanu Njaañ war nañ koo mën a am. Te damay far di wax ni li ñuy doyee kilifa, li ñuy doyee maire, loolu bokk na ci. Santé compétence transférée la, waaye nag monsieur Mar wax na ko sànq, am na loo xam ne nag faaw nga dem nag ci nekk ca kaw a kaw pour ñu jàppale la ci. Kon suñu tënkee ba wax li ñu bëgg yëpp itam, mën nañ ko teg ci loxo Alé Thiam, monsieur le maire, mu dem ba fa mbaxane doone ba ca monsieur Macky Sall wala boog Président de la République mu jàppale ñu ci loolu, te loolu tamit yaakaar nañ dina tax mu gën a gaaw bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu amee centre de santé tamit, dina baax nag jumtukaay yi tamit daal di ciy topp, ndax boo amee ñu tabaxal la centre de santé te dara nekku fa itam, du tax la nga bëggoon nga mën ko am. Kon la ciy topp mooy ñu fexe ba fajkat ya fa war a nekk motale ko. Suñu paree ci fajkat yi, jumtuwaay ya nga xam ni war nañ faa nekk, ñu fexe ba yëpp tamit nekk ci centre de santé ba. Bu ko defee yeneen gox yi, goxaat yi sax, bu ñu leen di référé, ñu leen référé fii ci Njaañ. Bu ñu noppee ci loolu, xam ngeen ni case de santé dafa bokk ci wér-gu-yaram, ndax case de santé am na dëkk yoo xam ni xëy na dañuy sori poste de santé bi wala ñu sori centre de santé bi. Dafay baax itam ñoom itam ñu yeesalaat leen. Dëkk bu ci mel ne Thialène am na case de santé, waaye dana baax ñu yeesalaat ko ba nga xam ni képp koo xam ni da ngaa am sibbiru wala biir buy daw wala góom wala yenn yi, ñu mën ko faa taxawu nu mu gën a gaawee laata muy ñëw fii ci poste de santé bi. Loolu tamit danañ ko wéyale ci yeneen gox-goxaan yi, fu ci mel ne Santhi, foofu itam danañ fexe mu am case de santé ak li mu war a àndal lépp, am ñoo xam ne ñoo fay nekk, am garab, am lépp, incha Allah. Dinañu fexe ba dotation médicament, ndax munoo wax wér-gu-yaram te amoo garab. Fexe ba poste de santé bi ak centre de santé bi ak case de santé yi, fenn fu ci nekk garab yi fa war a nekk yépp, ñu fexe mu nekk fa, ndax am na fonds de dotation yoo xam ne mën nañ koo fullaal ba nga xam ni garab dootu manqué ci poste de santé bi, garab dootu manqué ci centre de santé bi nga xam ni moom lañ fas yéene amal fii. Fexe aussi ba ñuy amal li ñuy wax ay consultation gratuite, ndax am na feebar yoo xam ni xëy na mi ngi ci biir askan wi, te am na ñenn ñoo xam ni xëy na sax du ñàkk koo man, waaye dañuy taayale dem fii ba Louga ngir def yenn consultation yi. Kon buñ ko indee ba mu jege leen, dana tax ba yenn yi ñu mën koo def fii ci Njaañ te duñ ci fay dara, mu yomb leen lool. Ba tey, comme ni ñu ko waxee woon, ku yor commune da ngay njaboote ñëpp, ndax boo nekkee monsieur le maire, am na ñu seen loxo jot seen ginnaaw, am na ay jigéen, am na ay xale, am na ay waylaago, ñëpp yaa leen bokk jaboote. Kon itam ñu fexe ba ñooñu ñëpp, képp ku ci feebar, même bu sa loxo jotul sa ginnaaw, ñu xool nu ñu lay jàppalee ba nga mën a faju ba wér. Loolu bokk na ci mébét yi. Yaakaar naa ni loolu ay tënk la rek yoo xam ne tënk nañu ko jëmale ko ci wàllu wér-gu-yaram. Waaye bu ñu demee ba ca biir a biir, am na yoo xam ne sax danañ ko gën a leeral ba mu gën a leer ci bopp nit ñi, ba ñu xam ni wér-gu-yaram gi lu ñor monsieur le maire la, lu ñor candidat wu APR la, lu ñu ñor la. Ñu dem ci cinquième projet bi, muy projet d'amélioration de la pratique sportive. Ku wax dëkk di nga wax jeune, ku wax jeune wax sport, wax culture ak yeneen ak yeneen. Kon mënuñu def développement mukk fekk sport bi boolewuñu ko ci, ndax dëkk bi nag, jeunes yi nag yaakaar naa ne ci lañu bokk bu baax a baax a baax, te am ci doole lool. Moo tax ñoom dañ leen mettre au cœur de notre programme. Moo tax ñu ni améliorer la qualité des services sportifs, améliorer les infrastructures sportives. Bu ñu waxee infrastructure nag, ci xel mi njëkk a dem mooy suñu stade municipal bële. Jeunes yi duñu ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Ñëpp xam nañu ni suñu stade municipal bi mën nañ koo gën a ñoŋal ba mu gën a mucc ayib. Lu ci mel ne fexe ba mu am ay projecteur, lu ci mel ne barrières yi ñu defaraat ko, lu ci mel ne fexe ba mu am pelouse, fexe ba sécurité bi ñu gën koo renforcer. Loolu ay mébét la yoo xam ni bu ñu jotee ci mairie bi, incha Allah dinañ ci taxaw nu mu gën a baaxee. Voilà. Mise en place d'une plateforme multifonctionnelle pour les femmes. Xëy na bu ñu waxee femme wax sport, dana am ñu xaw a jaaxal, waaye may wax rek ni jigéen tamit dafa war a def sport, Te lii bu ñu ko waxee, danañu wut ay façon sport yoo xam ni dana méngoo ak jigéen, ñu fexe ba ñu am jumtuwaay yi nga xam ni danañ ko mën a def fii ci Njaañ. Ndax ñun kat ci fa la may liggéeyee, am nañ sax projet bu demee noonu bu ñu tuddee coup d'envoi, mooy fexe ba dugal jigéen ñi ci wàllu football. Ndax comme dem na ba niveau international, lu mu bon bon sax, bu dee benn wala ñaari jigéen bu ci jaaree tekki sax baax na. Construction d'un plateau multifonctionnel communal de sport, aménagement d'un parcours sportif. Daanaka sax ñaar yooyu mën nañ koo tënkandoo boole ko, ndax du football rek moom mooy sport. Basket mi ngi fi, handball mi ngi fi, course mi ngi fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ñu ngi ci suñu mébét, ñu fexe ba xool naka la ñuy def ba loolu yëpp mu am ci dëkk bi. Mi ngi ci suñu programme. Bu ñu demee ci axe 2 bi nag, est-ce que du ma bàyyi Maar nga introduire d'abord ci axe 2 bi, comme jeexal nañ axe 1 bi, ensuite ñu ñëwaat ci engagement yi. Merci beaucoup.
Voilà, merci effectivement Serigne Mbaye. Ñu ñëw ci axe bi nga xamante ne nii économie mooy yaxantu, noonu lañ koy waxee ci wolof. Waaye nag waxuñu rek ci marché bi lañ koy defee, ndax suñ nee économie dañuy jàpp ni da ngay dem lal ca marché bi wala nga ubbi sa boutique. Waaye Njaañ ci boppam dafa war a bindoo façon boo xamante ni moom Njaañ rek destination lay doon. Ba xëy na nit sax dana jógee bitim réew ni man damay dem seeti Njaañ. Su ko defee bu ñëwee mu luye fi, mu lekk fi, naan fi, ba fi dara mu des ci dëkk bi. Léegi nag loolu moo waral ñu théoriser ko nii, dañ koy valoriser potentialité, potentiel bi fi nekk, li nga xamante ni am nañ ko déjà. Ndaxte nag ak lu mënti doon, valeur moom yaa ko mën a jox. Su la joxoo oto bi gën a rafet, bu amee valeur ci yow lay doon. Mën ngaa xëy suba rek kenn dootu ko bëggati ak lu rafet rafet. Kon tourisme laa wax sànq, keneen jóge feneen ñëw ci suñu dëkk bi da ko koy jaral. Loolu ci niñ ko gisee moo tax ñu ni dañuy promouvoir les activités culturelles, touristiques et des loisirs. Activités yoo xamante ni dana jaral nit mu jóge feneen ñëw fii. Ñu am benn répertoire boo xamante ni ay programme lay doon ci wàllu aada ak cosaan ak yu mel noonu, parce que nag la culture dafa am solo, ndaxte luy tàmbali ci loolu lay tàmbalee, luy jeexee aussi tamit, même ba ci dundu doomu aadama. Kon ñu valoriser ko pour mun a jaay suñu gox, loolu aussi tamit daf ci am solo. Acteurs culturels yi ñuy am, parce que boo dégloo Mbaye Diaw Ndiaye mu wax fii, nga xamante ni nii benn baat dong bu ko déggee mën na ci def leneen, mais am na ñu ko soxla ñoo xamante ni loolu rek la ñuy wër. Valeur la, valeur mooy loo xamante ni nii lu am lu baax la te mi ngi fi suñu biir, war nañ ko valoriser, former acteurs culturels yi, financer ay projets yu jëm ci loolu yoo xamante ni xëy na dañu naan ah fii kat programme bii lañ fiy def, waaye dañ fiy wone li nga xamante ni baaxu dëkk bi la, cosaan la fi, te kenn ku ci nekk soxla nga ko. Loolu yombut a dugal ci boppu nit xëy na, waaye ñun dañu ciy xalaat. Ñu am benn bibliothèque boo nga xamante ni tamit day tax ba ñu mën a gëstu xam-xam, xaw bokku ci. Faaw nag bala ñu am xam-xam dañuy sàlloo gëstu. Gëstu bala nga koo mën a am, mën a def, da ngay am foo gëstoo, ndaxte nag ñun avenir la ñu wax, te nag lu la raw ci sa dund yow waajur bi yaa koy séntu ci sa njaboot. Kon njaboot googu war nga mën a fexe ba jaarale ko ci yoon boobu xamante ni nii ëllëg la la tële tële woon moom dana yomb ci moom. Ñun taxawaay boobu lañ bëgg a taxawee. Waxoon naa ci njëlbeen gi ni du régler problème yi rek, parce que ñun nuy lu nuy këtt lañ koy waxee, xaw ma lu ni lu teew a koy faj. Du loolu, ñun dañu bëgg lii ñëw ëllëg ñu anticiper ci lu bari. Document boo xamante ni woon tamit dinañ ko def ba kenn ku ci nekk boo soxlaa xam Njaañ, boo ca demee xam ko, ndax kenn xamul lépp de, munoo xam lépp, waaye mën ngaa xam fa lépp nekk. Loolu nag lañ bëgg, su ko defee ñu jaay dëkk bi. Loolu mooy point bi.
Beneen projet bi nga xamante ni moo ci tegu muy lu jëm ci transport, dem ak dikk, ndax dund doomu aadama ca aadama ba tey, dem ak dikk da ci am solo. Soo demoo di ko boo ko rek. Kon ñun ci côté boobu dañu bëgg a yombal nit ñi ci transport. Ñu defee ko nan? Ah, gare routière de moom lu rafet la, wax dëgg Yàlla. Dëkk buy mànd, parce que dafa am dëkk noo xamante ni moom ngay xamee ni mi ngi développé. Soo fa duggee, am foo koy natte. Infrastructure yooyu ñu doon wax sànq, ci ngay natte développement wu dëkk. Boo xoolee école ba, xool dispensaire ba, xool marché ba, xool gare routière ba, xool nangam, xool nangam, ah, da ngeen dëkk bii kat ndekete yoo ñoom tëdd ñu di nelaw, xëyoon nañ bu yàgg, ndaxte lii ku xëy doo ko xam. Transport urbain i tamit foofu ñu xalaat ko, ndax ñun gis nañ ni dem beeg dëkk bi, suñu diggante ak Louga, suñu diggante ak dëkk yi ñu gën a jege, loolu war nañ ko gën a yombal, parce que ñu bokk gox dañu war a fexe ba nga xamante ni demlante dikkalante du yomb ci ñoom. Ku xëy suba sax mën nga bañ a fanaanoo dem, waaye su dem dikkee mu mën a yomb ci yow. Loolu bokk na ci suñu programme, ba ci sax ay minibus yoo xamante ni nii tamit dana nu permettre pour que transport bi bu ñuy dem aussi tamit mu gën a yomb, parce que nag ci 7 at la ñuy xalaat. Faaw yi tamit lépp loo nga xamante ni lu baax la ci suñu askan, ñu ni loolu danañ ci jéem. Donc engagement la ci suñu waay. Beneen axe bi nga xamante ni nag mooy mottali mooy axe ñetteel, muy promotion d'un environnement cadre de vie, suñu dëkkuwaay, ndaxte nag moom lan nuy nawe. Gan moom mën nañ koo tere lu ne ba mu des xool ak nettali. Su ñëwee dina xool li fi de, te bu demee di nettali doo ko fekkee. Dañu war a fexe ba nga xamante ni nii bu gan ñëwee dana gis ni suñu dëkk bi kat ñun ñii ko dëkkee ñu jara naw lañ, parce que naw nañ suñu bopp. Ñu ni ñun ci loolu danañ def ay système de collecte traitement des ordures, parce que dëkk boo xamante ni mbalit lay tertu, moo lay entré, moo lay gunge. Kon kooku bu la dabee ni la diw feebar na, doo ko wet. Ñu gëm ni nag loolu war nañ ci mën a def muy lan? Ñu am matériel de nettoiement, matériel biy tax ñu mën a buub mbalit mi, mën ko dajale, mën ko yóbbu foo nga xamante ni du lor kenn. Waxu na ko sànq. Ménage yi, maanaam borom ci kër yi, ñu am ay defukaayu mbalit, ndax mbalit du nu ne lañ koy dence. Mbalit ñoo moom a dëkk, buñ ko def noonu, suñu xarit la, dañ ko war a traité comme ni ngay traité sa xarit. Moo tax ba ñu ni ay poubelle danañ ko fexe ba mu am ci dëkk bi bari. Ñu am aussi tamit ab oto bu mucc ayib, ab tracteur boo xamante ni aussi tamit moom mooy ramasser mbalit mi. Ndax nag léegi moom yaakaar naa ni nit ñi, du ma wax jigéen ñi, parce que mbalit du jigéen donc moo ko yóbbu. Nit ñi passé nan foo xamante ni dañuy jël mbalit di ko yenn, parce que léeg-léeg yow mi jegee fi ñu koy tuur, boo ko mënee it am na ku ko sori du ko mën. Kii fóot bëgg a fóot ba pare dox 3 kilomètres pour tuur ndox mu doon fóot. Loolu ku ko bëgg a teg nit yi tamit xam na ni attanu ko. Li war mooy nga fexe noo xamante ni bu tuuree pare rek, bu fóotee pare rek, foofu la koy sotti. Donc moo tax ñu xalaat oto yooyu, def ay dépotoir foo xamante ni dañ fay mën a xëpp mbalit mi, dajale ko fa, ñu yóbbu ko fa mu war a dem. Éliminer nag dépôt sauvage yi, maanaam fu waay neex rek sotti fa mbalit. Loolu ñu dindi ko, def ay puisard comme ni ñu ko waxee woon, yoo xamante ni ndox mi fa lay dem. Ñu def aussi tamit ay latrines édicules publics, foo nga xamante ni ay nit dañ fay daje, ñu mën faa def ay gaanawaay yoo xamante ni ku soxla mën see jot. Loolu donc mooy suñu engagement ci projet bi nga xamante ni dafa jëm ci collecte ordures yi, évacuation wu ordures yi ak construction wu latrines yi nga xamante ni am nañ yéene def ko. Projet fukkeel bi ci amélioration cadre de vie la ba tey.
Espace bi nga xamante ni ci lañ nekk dafa war a nekk espace bu neex a dëkk, ndax ñun ñii tàmm fii, léeg-léeg ku ñu yóbbu Dakar fanaan sax duñ ko fa bëgg a def. Lu tax? Ndax yaatuwaay ba nga xamante ni moom la ñuy am, moom moo ñuy manqué. Waaye nag dafa war a gën a mën a yaatu ba tey, ndax des na. Péex dafa bokk ci luy aar doomu aadama ci wér gu yaramam surtout, ndax boo nekkee ci foo nga xamante ni xëy na dafa am bruit, am ay matériel yu dul jeex, fu ne ñu sànni fa dara, foofu du neex a dëkk. Ku nekk sa kër sax, bu fekkente ni waa kër gi xëy ñu bale, soo xëy boo wàccee da nga ne lu tax balewule, parce que cadre de vie bi dafa war a am solo, dafa war a nekk ci ay anam yu mucc ayib. Moo tax ñu ni danañ def promotion cadre de vie pour que nit ñi mën a féex. Ñu ni danañ am plan directeur, parce que sax commune Njaañ, Yàlla dafa def avant ñuy am ci communalisation intégrale bi, moom nekkoon na commune déjà. Moo taxoon commune Guet Ardo, commune rurale Guet Ardo judd. Kon boobu amoon na benn projet boo xamante ni ci plan directeur d'urbanisme la waroon a jëm. Waaye nag comme dañoo dellu siwaat, ñëpp nekk ay commune, loolu moo tax ñu xaw a ci yeex tuuti. Waaye plan directeur d'urbanisme boobu dafa war a am ci dëkk bi, lenn lu ci nekk ak fa mu war a nekk. Fu fekkente ni fii dafa war a am marché, nañ ko fa def. Su fekkente ni fii dafa war a am ab terrain, nañ ko fa def. Fii bu fekkente ni warut a am cantine, fii bu fekkente ni yooyu yëpp lu ñuy xalaat la. Loolu nag ci ëllëg la jëm, plan directeur boobu moom moo koy décider. Ñu sam jëmbat tam ay garab, ndaxte xam nañu ni garab bari na loo xamante ni moom lay indil doomu aadama. Ndax nag booy féexlu ci suufu garab nga koy def, waaye bu ngelaw li dee ñëw tamit, garab gi moom moo koy tatafu. Bari na ci ay dëkk yoo nga xamante nii mi ngi am ay jëye yu mag a mag a mag. Li tax mooy amuñu ay garab yu am puissance boo xamante ne tax ba dana mën a téye ngelaw yi ak yu mel noonu. Léegi nag ñun nañ dox ci loolu, ñu ni reboisement, nañ ko indiwaat, dugal ci biir àll bi. Am na ci ay garab yoo xamante ni yaa ngi ko doon xool fii ay 5 at rek ci ginnaaw, boo ñëwee tey dootoo ko fa fekk. Kon fan lañ jëm? Boo moytuwul yi ñuy gis sax day dem ba ñàkk fi. Loolu nag dañ ko war a xalaat, ñu fexe ba nga xamante ni garab yi ñu mosoon a am yépp ñu mën koo régénérer, andiwaat leen. Soo defee àll bi naat, dëkkuwaay bi aussi tamit naat, ndax ñun lii dëkkuwaay bi ci lañ ko basé. Ñu am ay espace vert yoo xamante ni ñun xalaat nañ ci ñaar kuy feexlu feexlu ci comme les grandes villes, parce que ñun lu ñu toll rek ñun ñoo ko mën a tollal suñu bopp, suñu dayo. Ñun ñoo mën a jox suñu bopp su dayo, ndax su dee dañ naan ah lii ko dëkk bu mag la, ñoom ñoo ko mën a am, ñun dañuy soog a jóg, mënuñu koo am. Bu boobaa dañ naan mënuñu koo am rek, parce que boo nee mënuma koo am rek, dootoo defati benn effort, foofu nga yem. Waaye nag comme ñun jox nañ engagement bi ni nii danañ ko def, bu boobaa dana ci def suñu kéem lay kàttan, dana ci xëy, dana ci gont. Projet bi nga xamante ni mooy fukkeel bi ak benn, infrastructure routière yi la, ndaxte yi tamit kenn ku ci nekk fi mu toll nii, boo dee dëkk sax yaa ngi naan naa dëkk ci wetu tali bi. Gis nga dëkk bi ni muy continuer di dem, ndax ku nekk tali bi ngay bëgg a dëkk. Kon ki dëkk ba pare, bu ko tali bi fekk see, kooku du wax déet de. Koo xamante ni yow yaa waroon a dem di seeti dëkk tali bi, tali bi fekk si la. Donc loolu dafa bokk ci suñu mbébét. Donc moo tax ba ñu ni danañ jéem a réaliser ay infrastructures routières, parce que infrastructure yooyu tamit du rek daf ñu yombalal suñu dox ñun, ndaxte su fekkente ne da ngay meññal dara ci commerce, soo paree war koo yóbbu, mais da nga ko teg ci oto, da nga dem ak moom. Waaye su fekkente ni fa mu amee mënoo ko faa génnee, boo koy def da nga ko xalaat, da nga naan man mii su ma fi bàyyoon lii am fi 10 tonnes, mais 10 tonnes yi nan laa koy def, lu ko fiy jëlee? War loolu dañ ci war a taxaw pour mën a anticiper tuuti. Du sax anticiper, ndax fi mu toll nii dafa jot sëkk. Moo tax ñu boole ko ci suñu Suñu programme ni danañ defar 10 kilomètres de route ba pare nag ci biir quartier yi ñu fexe ba ay route mën leen a lëkkale. Donc loolu ci suñu programme la bokk. Axe 4 bi mooy dernier bi. Je pense que Serigne, da nga dellu si waat tuuti pour nga entretenir un peu ci axe 4 bi nga xamante ni moom la ñuy mujjee, ndax moom itamit dafa porter ay projet yoo xamante ni projet yu am solo la, parce que ci gouvernance lañ wax. Ndax itamit dañu wax ni yéen jigéen ñi sax da ngeen koy wax, su la nit ki defalee da nga koy njukkal, su ndey ji indee nag la da nga koy njukkal. Loolu mooy la ñuy wax redevabilité. Su fekkente ni ñun aale mii dañ ko wóolu ba ni ko aale yow lañ jox mairie, ah mais aale war na xalaat ëllëg ni su ma defee nangam damay ñëw wax leen ko, su ma naree def nangam aussi tamit damay ñëw toog ak yéen wax ak yéen. Gannaaw nag ba mu defee ci ñu former les élus, parce que le profil de l'élu dafa am solo, former leen ba kenn ku ci nekk ci li nga war a nekk nga nekk ca, waaye ñuy rendre compte à chaque fois. Ko nga xamante ni nii bëgg ngaa xam, soo ñëwee xam, ndaxte yi tamit nag léeg-léeg mu nee sut kenn ku ci nekk nga fekk ko ci këram ni ko dama lay informer, waaye danañ am ay cadre yoo nga xamante ni danañ fa di daje, ñu fixé ko que ku bëgg a ñëw am information nga am ko. Donc loolu mooy point bi nga xamante ni nii moom la ñuy dugg, ñu bàyyi sëriñ su ko defee mu développé ko.
Voilà, merci beaucoup monsieur Diaw. Ñu dellu si waat tàmbalee ci axe 4 bi. Yaakaar naa ne mbir gi leer na te li ñu jot a dégg rek dal na xel. Ah man de sama xel dal na, xaw ma nag, parce que mbir moom boo nee dem jox leen ma ko, war ngaa wax buñ la ko joxee noo koy def ak ku la ciy jàppale, lan nga ci foo koy jaar, te loolu yëpp yaakaar naa leeral nañu ko fii. Bu ñu demee ci axe 4 bi nag, ah dama koy tënk rek ci ñun de ci li ñu dugg day nekk lu leer, te fii mel na ne fi la ñuy waxee ni lépp lu ñuy def dañ koy leeral, amul nëbbu, amul làq-làqal, amul dugg ci ruq. Mu mel ne comme ni ko monsieur Mar waxee, li ci njëkk mooy fexe ba am ay personnel municipal boo xam ni dañoo am formation, ndax ay nit bu ñu nekkee ci dara la ñu nekk war nañ leen cee tàggat ba ñu xam ban tànk lañ ca war a taxawee, ba kenn ku ci nekk xam lan moo ci nekk sa wàll. Loolu moo ci njëkk, ndax ñooñu bu fekkente ni dañoo am ay benn conseil municipal boo xam ne ñoo fas yéenee doxal dëkk bi, dana baax ñu xam ab dëkk nu muy doxee, dina baax itam ñu xam kenn ku nekk xam lan moo ci sa wàll. Waaye dajale ay xaw ma nu ñu koy waxee, ñoo xam ne boo nee ay ca ñu ne ay ca, boo nee déet ñu ni déet, loolu taxul ab dëkk jëm kanam. En tout cas man de li ma ci boole loolu la, bëgg naa fépp fu ñuy waxee du ma wax ci xelu kenn, la dal sama xel loolu laay wax, la ma ànd loolu laay wax, te na ma ko bëggee waxee noonu laa koy waxee, te Mara Diaw mi tamit xam naa noonu la ak keneen ak keneen ak keneen. Kon xel dal na ci conseil municipal boobu. Ba tey ci leeral gis ngeen ko fii, ñu ni organisation d'émissions radiophoniques pour renforcer la communication avec les populations. Ma dolli ci dem sax ba ci gis Abdou Fatah Kébé toog ak moom ci télé bi, muy laaj wala keneen di laaj, muy am ay tontu ngir ñu leeral lépp loo xam ni ci wàllu doxalin bi la. Loolu am na solo. Bu loolu doyul, ndax am na xëy na ñoo xam ne jotuñu ci rajo bi, jotuñu ci télé bi, ñii dañuy créer un site web, ndax jamono wax naa ko buy dox da ngay ànd nag ak moom di dox. Ku ne xam ne léegi lépp lu ñuy def day jaar ci internet bi. Ñu ni kon danañ am site web boo xam ne lépp lu ñuy defati dañ koy dugal foofu, képp ku ko soxla boo demee fekk ko fa. Bu loolu doyul, ñu wut rajo communautaire.
Rajo communautaire boo xam ni Njaañ moo koy moom, waaye dina couvrir rayon bu sore sore sore. Bu sa fas réeree wala bu sa doom réeree wala lu mën a xew, ñu mën koo jàllale ci rajo bi, ñëpp dégg ko. Loolu am na solo. Bu ñu paree itam, dinañ am nag plan de communication boo xam ni moom lañ fas yéene di doxe ci commune bi, ndax loolu yëpp am na solo. Conseil yi tamit, li ñuy wax acte 3 de la décentralisation, faa ñu tàggat leen ci ba kenn ku ci nekk xam lan mooy décentralisation ak conseil bu ci nekk lan mooy sa ak lan mooy sa yelleef ak lan la ñuy xaar ci yow. Loolu bu ko ñëpp xamee, yaakaar ne doxalin ba dina tax mu gën a baax. Ba tey ci axe 4 bi, bu ñu jàllee ci beneen projet, ñu koy wax projet de renforcement de la participation citoyenne, ndax participation citoyenne dafa am solo ci doxalinu gox bi. Améliorer l'implication des populations dans la gestion des affaires locales. Wax nañ ko, monsieur le maire wax na ko bi muy tënk, nee na dëkk bi kat, pour mu yor ko, li ci njëkk mooy yéen seen bopp faaw ngeen di joxe seeni xalaat, faaw ngeen bokk ci ni ñuy doxale mairie bi. Ci bokk boobu nag, du ñu toog rek ni bokk leen, waaye dañ leen koy yombalal, dañ leen koy yombalal. Ci yombalal bi, dinañu def ay atelier d'animation yoo xam ne ay cadre de concertation la yoo xam ne dañuy dem ci askan wi di waxtaan ak ñoom, di weccoo ak ñoom xalaat, xam seen i jafe-jafe, xam seen i mébét, xam lan moo ci seen tàmbali ci solution. Ndax nit ki kat, boo nee ko nanga mooy sama jafe-jafe, dana baax nga wax ko bëggoon naa boo may jàppale nga jàppalee ma nii ak nii ak nii ak nii. Kon cadre boobu danañ ko taxawal. Dinañu def li ñuy wax disponibilité d'un inventaire des imposables de la commune. Ah, commune bi, monsieur le maire, commune moom pour mu dox faaw nit ñi lu koy doxal. Ah, mu ngoog, yéen a ko wax. Taxi yi sax nag xëy na daanaka taxu ko loolu, waaye kenn ku ci nekk loolu participation la boo xam ni moom mooy tax nga am sa baat bi nga xam ne bu la neexee nga défendre ko ci dëkk bi. Man kat ci dëkk bi laa bokk, waaye yuuxu rek ci dëkk bi laa bokk, ci dëkk bi laa bokk, te bu ñu nee indi ñaar dërëm ñu wane ni ci dëkk bi nga bokk, doo ko joxe. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci taxi yi. Organisation de formation pour les OCB. OCB bu ñu ko waxee mooy les organisations communautaires de base. Mooy lan? Mooy bépp kuréel goo xam ne dafa dajale ay nit te ñu jëm ci wàllu développement dëkk bi. Ñu gën cee ràññee groupement féminin yi, gën cee ràññee ASC yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk danañ egg ci yow, waxtaan ak yow, xool yan formation nga yellool, ñu xool nan lañ la ciy jàppale pour que la ngay def nga gën koo man, parce que doxal dëkk bi rek moom moo leen ñor. Organisation de journée d'investissement citoyen, daanaka mën nañ koo tënk ci set setal ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam dañ koy organiser ci dëkk bi pour que dëkk bi gën a set. Xam naa dañuy gën a baral parce que des na tuuti. Projet 14 bi d'abord, voilà. Projet de développement de la coopération décentralisée et du partenariat. Coopération décentralisée moom, munoo yor mairie te wutoo ñoo lëkkaloo, te lëkkaloo bi waxoon nañ ko sànq ci kanam. Ñun bu ñu amee chance am candidat boo xam ne dafa mën a lëkkaloo ak état, du ñu def lu dul sant ko bu baax a baax a baax a baax, sant ko Yàlla, ndax loolu dal na xel. Foo mën a dem, koo mën a lëkkaloon te état jàppale wala nga ne da ngay yore mairie, da nga xaw a sooxe tuuti.